Sunu gan Birame Sène, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi nuyu itam Georges Déthié Diop. Birame Sène, yow yaay directeur de la formation et de la communication ca Direction générale des élections ba ca ministère intérieur, maanaam banqaasu ministère intérieur bi ñu dénk mu yittewoo organiser élection ci Sénégal. Dimanche kon le Sénégalais yi di fal ay maire ak ay président département ak ay conseillers, muy conseillers départementaux, conseillers municipaux. Ginnaaw yéen lañ dénk organiser gi, fu ngeen toll ginnaaw 2 fan a des? Gis nañ ministre de l'Intérieur di defi nemmeeku démb. Matériel bi, mbañ gàcce yeeg kees yeeg bulletin yi, est-ce que lépp mat na?
Waaw Babacar, nga may ma tuuti ma nuyu Sénégalais yi, gërëm leen, sant leen, yéen yi nga xam ne yéen a ma invité ci émission bi, di rafetlu jeetaay bi, di nuyu également seen mbokku auditeurs yi. Waaw, comme ni nga ko waxee, ministre chargé des élections démb def na tukki nemmeeku pour xool situation bi ci terrain bi. Organisation bi nag, ñu ngi ci commencé nañ ko, yàgg na. Comme ni nga ko waxee, matériel bi moom lépp yemb na, parce que xaaruñ ba affaire bi jege rek ñu yóbbu matériel bi. Matériel bi ñu ngi ko commencé yóbbu depuis le 22 novembre. Boobu ba léegi ñu ngi yóbbu matériel bi. Comme ni nga ko waxee, dañ ko def ay pàcc. Dafa am matériel boo xam ne moom la ñuy tuddee le matériel lourd, maanaam lépp lu xeetoo ci ay urne ak ay isoloir ak yooyu. Yooyu commencé woon nañ ko yóbbu depuis le 22 novembre 2022. Te ci loolu dañu def ay axe, maanaam dañuy wax ne axe sud, ñu ne Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, ñu jël matériel bi yëpp yóbbu foofu. Après nag di wàcc di ñëw côté Tamba, ay Matam ak ay Kaffrine, yegg si ay Kaolack, ay Fatick ba ay Diourbel, door a yegg si nag Ndakaaru ak Thiès. Noonu la ñuy doxalee matériel bi. Donc matériel lourd boobu bi mu demee, matériel bulletin yi ñu ngi ko commencé yóbbu depuis le 28 décembre. Donc bulletin yi fi mu nekk nii, dëkk yëpp jot nañ seeni bulletin. Après bulletin yi aussi, am nañ lu ñuy wax les documents électoraux. Documents électoraux nag, boo ko déggee, mooy li ñu mën a tuddee feuille de dépouillement yi, fiche de proclamation des résultats ak procès verbaux déclaration, procès verbaux, comment dirais-je, kii opération yi, maanaam ni muy demee. Donc yooyu yëpp ak feuille d'émargement yi, loolu yëpp yemb na. Fi mu nekk nii daal, li ma la mën a wax, matériel bi lépp a ngi sur place. Te buñ ko yóbboo ci préfecture yi, préfet yi dañuy woo sous préfet yi ñu ñëw, ku nekk jël sa matériel. Boo paree nag nga procéder à ce qu'on appelle l'éclatement, tas matériel bi, bureau bu nekk nga yóbbu fa li mu war a am. Loolu daal fi mu nekk nii, tey bu ñu waxoon ne mën nañ dem élection, fi mu nekk nii lépp yemb na ci côté matériel bi.
Yenn saa yi dañuy gis ci élection, surtout ci wàllu bulletin yi, tolloo du am. Est-ce que mën ngeen joxe assurance ni tey bu ñu demee ba ëllëg, parti bu nekk wala coalition de parti bu ne, loo bulletin bi ñu lay jox moom la ñuy tegal beneen parti ba?
Waaw, loolu xam nga ne code électoral bi moo ko réglé. Loolu boo demee ci partie réglementaire, maanaam décret bi nga xam ne moom lañ toftal ci loi bi, dafa ne dafa am nu ñuy imprimer bulletin, parce que bulletin du nu la neexee rek nga koy imprimer. Bulletin bi boo koy imprimer, dañ lay wax ne nombre, maanaam limu électeurs yi nga xam ne ñoo nekk ci gox boobu, lim boobu ngay imprimer. Maanaam ma jël exemple Déthié, tey nekk na ci benn commune, nekk candidat, ñu ne commune boobu am na 6000 électeurs. Déthié ak Babacar yëpp, bu ñu leen di imprimer seen bulletin, ku nekk dañ lay defal 6000.
Léegi nag lu li tax Georges laaj la ko mooy élection du am ci dëkk bi te ni bulletin xob sàngam manqué wul bërëb sàngam.
Mais nag ci 6000
Loolu nu mu demee?
Loolu moom xam naa ne ci élection yi moom fooguma mu am, parce que jël nañ matukaay yëpp. To explication yi laa doon ñëw léegi. Bu fekkee ne da ngeen nekk ci élection yi, ku nekk dañ koy defal 6000 bulletins, te duñ yem ci 6000 yi, parce que 6000 yi mooy ñi nga xam ne moom lañ xalaat ne ñoo mun a wote foofu, parce que ñoom ñoo bindu. Mais dañuy def, parce que loi bi dafa ne da nga koy majorer, maanaam ci 6000 yooyu, soit da nga ciy yokk 15 % au moins wala 20 % au plus. Donc ñun def bañ nañ ko ba bu ñuy yóbbu bulletin yi, Georges fi mu war a présenter, dañuy yóbbu ba yóbbu ay paquets yoo xam ne dañuy doon ay réserve pour buñ nee paquet diw manqué na rek, Ñu indi paquet boobu. Te xalaat naa ne loolu doo am ci élection yi, parce que bu benn bulletin candidat manqué, mais vote bi dañ koy arrêté. Te ñun bëgguñu lu arrêté vote bi, dañu bëgg vote bi ubbi 8 heures dem ba 18 heures mu yem foofu. Donc loolu moom jël nañ matuwaay yi war ba nga xam ne ay manqué bulletin, xalaat naa ne loolu du am, wala bu amee it dinañ ko mun a gaaw corriger, parce que am na toujours ci bërëb ba réserve boo xam ne pour loolu la.
Bulletin yi, est-ce que ren ñaata la carrément? Parce que buñ seetloo, ñi bokk ci élection yi bëri nañ. Buñ ko xaymaa ci ñi nga xamante ñoom ñooy liste yi.
Waaw, bulletin Bulletin yi nag bari na, Georges, parce que limu bulletin yi rek dafay tënku ci limu liste yi.
Sur l'ensemble du pays.
Liste yi mu ngi toll ci 3149, maanaam 3149 liste la ñu am. Te liste yooyu dañ ko diviser ci collectivités locales yi, maanaam boo jëlee communes yi, ñu ne la am nañ 552 communes yoo xam ne ñoo am ay liste, maanaam 552 communes. Nga jël ville yi, ñu ne la juróomi ville la ñu am. Nga jël département yi, ci 40 département ak juróom ñi benn la ñu am, mais 43 département rek ñooy dem élection. Peut-être loolu dinañ ci revenir, parce que Pikine, Dakar ak Guédiawaye amuñu conseil départemental. Donc ñett yooyu da nga leen di dindi, day des 43 département. Loolu yëpp biñ ko xaymaa, bulletin yi mu ngi toll ci 100 610 699 bulletins. Loolu la ñu tiré.
Ñaata la jar ci xaalis?
Xaalis bi moom takku na. Xayma defuma xayma bi, Babacar, mais xam naa ne xaalis bu bari la, parce que quand même bulletin yi day fay yóbbu xaalis.
Imprimerie ne ci réew mi kon gis nañ ci seen bopp.
Ah waaw, gis nañ ci seen bopp.
Waaw. Am na ci loo xam ni itam Makumba Bey moo koy laaj. Nee na fu ci mel ni Kër Massar, nga xam ne département bu bees la ak ay communes yu bees, gisuñ leen waa Direction générale des élections ngeen def campagne de communication pour wax ña fa dëkk nu ñu war a taxawee ak nu ñuy def révision exceptionnelle liste électorale. Ba mu amee, campagne de communication amul pour wax nit ñi ne Kër Massar soppi naw tëralin. Yooyu yëpp amul. Est-ce que jàpp leen ni tey ñi dëkk Kër Massar, ñu bëri ci ñoom dimanche duñ xam fu ñuy taxaw? Ndegam sax mën nañ ko, ndax seen carte électeur, xëy na seen carte d'identité la ca gannaaw de carte électeur ba la ca nekk amatu fa.
Waaw Babacar, nga may ma par rapport ak question boobu Makumba posé, maa ngi koy nuyu. Li ma ci mën a wax mooy campagne, ñun dañu am stratégie de communication, te ci communication boobu dafa am effectivement communication, am sensibilisation, mais am mobilisation. Te depuis révision yi ba mu amee ba léegi, ñun ñu ngi def suñuy campagne de sensibilisation ak suñuy communication. Def nañ ay spot publicitaire, def nañ ay sketch, def nañ, duggal nañ information yëpp ci réseaux sociaux yi, maanaam Twitter, YouTube, nga xam ne léegi nit ñi moom la ñuy gën a sax utiliser. Def nañ également ay communiqué ak ci langue nationale yi, ci rajo yeeg ci télé yi, utiliser également rajo communautaire yi. Mais li ma mën a wax foofu mooy ñun Kër Massar def nañ fa ay sensibilisation, def nañ fa ay visite de terrain. Bi ci mujj mooy le 22 décembre bi passé, man ak directeur des opérations ak sous-préfet bu Yëmbal, sous-préfet bu Malika ak sous-préfet bu Jaxaay ak le préfet du département de Guédiawaye, de Kër Massar, dem nañ ci terrain bi, dugg ci commission yi, xool nit ñi nan la ñuy distribuer carte yi, xool liggéeyu commission yi. Loolu def nañ ko. Te en plus de cela, ñi nga xam ne également ñoo nekk ay journalistes, nekk ay kii de médias, des professionnels des médias yi nekk ci Kër Massar, dañu am benn mbootaay bu ñuy tuddee l'Association des journalistes et des professionnels de la presse. Ñooñu woo nañ ma, ma dem defal leen benn séminaire ci affaire carte électeur yooyu au niveau de Kër Massar. Ñoom ñu ngi ciy jàppale Direction générale des élections bu baax, te ñoom aussi ñu ngi porter combat bi, di def sensibilisation ci marché yi, ci stade yi ak nag ci béréb yi nga xam ne ci garage yeeg yooyu nit ñi dañ fay dajaloo. Donc je pense que ñun li ñu waroon au niveau de la Direction générale des élections ci wàllu communication, def nañu ko.
Maintenant est-ce que de façon pratique, pour ñu tënk question boobu, ñi nga xam ni dañoo dëkk Kër Massar te seen identité ci ginnaaw fi ñu wax ne fa la ñuy voter Révision liste électorale yi weesu, bu fekkee demuñu yeesal, est-ce que dinañ mën a wote dimanche?
Waaw, dinañ mën a wote, parce que foofu li ñu mën a jàpp rek mooy, xam nga, Kër Massar dafa am benn décret bu créer département bi. Léegi nag, bi ñuy créer département bi, bu fekkoon ne yow département Pikine nga nekkoon wala Rufisque, tur bi dafay changer, day ñëw nekk département de Kër Massar. Loolu bu amee, day feeñ ci sa carte. Maanaam Babacar, bu fekkoon ne département de Pikine la nekkoon, bu demee Kër Massar, léegi tur bi day changer. Moo taxoon ñu ne ñi nga xam ne ñoo dëkk ci département bu bees bi bu Kër Massar, pour ñu mën a wote ci jour bi, il faut que ñu defal leen ay carte. Mais loolu laajul ñoom ñu déplacé wu.
Justement, fa laa bëggoon ñëw. Est-ce que produiraat nañ carte ya nga xamante ne yépp Kër Massar lañ la seen borom dëkk, te départementalisation Kër Massar am incidence ci seen i pièces?
Loolu laa bëggoon a ñëw, c'est-à-dire carte yi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne ci Kër Massar lañ dëkk, lépp lañ produire. Carte yi dañ ko produire, te dañu produire, yemuñ ci production bi yëpp, dañ ko produire yóbbu ko. Te spécificité bi ñu am au niveau de Kër Massar, c'est-à-dire que ci communes yi, boo demee ci distribution commission yi nga xam ne
Li ñu bëri yëguñ ko de. Kon ñu bëri ñoo xam ni tey ñi ngi yor identité boo xam ni département Pikine lañ ci bind, te ñu dëkk Kër Massar, bu ñu demee dimanche duñu mën a wote.
Si, dinañ wote. Dinaa ñëw ci kii yi, parce que yemuñu ci produire carte yi, parce que dañu produire carte yi ba pare di ko distribuer. Distribution bi foofu dafa am une spécificité, maanaam bu fekkee ne Kër Massar nga nekk, xam nga ci yeneen région yi dañuy créer commission ci commune bu ne, mais ci Kër Massar defuñu loolu. Kër Massar dañu créer ay commission ci lieu de vote bi. Maanaam Georges, bu fekkoon ne ci lieu bii la doon voté, ci école bi, bu demee ci école boobu mu doon voté, dina gis kartam. Donc nit ñi ñu ngi doon dem. Keroog bi ñu demee rek ci benn commission, président commission bi mu ngi ñuy ne moom bu bi mu defee statistique am, 400 cartes lay joxe par jour, te loolu depuis le 22 décembre la. Donc li ma leen mën a wax mooy que Kër Massar actuellement nit ñi ñu ngi jël seeni carte, te defuñ ko ci communes yi, mais dañ ko def ci lieu de vote yi. Maanaam dañu gën a jege nit ñi pour ñu mën a dem distribuer. Maanaam koo xam ne xool nga sa carte électeur mu nekk lieu de vote tel, boo demee foofu tey léegi nga jot sa carte.
Am na benn candidat bu ne foofu bu tudd Alioune Badara Seck ca Kër Massar, mi ngi ñuy wax ni carte yi ñu bëri gisuñ seen bosan. Pour tënk ci Kër Massar, pour jeexal foofu.
Waaw, mais xam nga aussi, bu fekkee ne yow carte bi fi nga ko war a jëlee, yow da demoo foofu, doo mun a jot sa carte. Mais lieu de vote bi nga xam ne fa nga doon voté, boo demee foofu di nga jot sa carte.
Tey wax nga matériel électoral bi yóbbu nañ ko ci diwaan yëpp, en tout cas ci département yeeg arrondissement yi. Ci processus bi, dégg nañ ñu doon joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ñoo di administration territoriale ci dépôt liste yeeg yu ni mel, ba ministère de l'Intérieur sax bi ñu yóbboo mbir ma ca yoon, mu yóbbuwaat yenni coalition yi ca Cour suprême. Est-ce que tey mën ngeen assuré wu ni que ni ñi nga xamante ne ñoo di administration territoriale dañu tëddee, xam nan lañ koy waxee, dañu tëddee njaaxaanaay tey?
Waaw, xam nga administration territoriale ñoom dañu nekk.
Ndax ren gi moom li ñu leen wax ci wàllum élection mosuñu leen koo wax.
Waaw, xam nga loolu moom nit ñi kenn mënu leen teree wax. Mais nag xam nga administration électorale, administration territoriale bi ngay tudd noonu, dafa nekk benn élément boo xam ne ci processus électoral bi élément bu am solo la. Te loolu bi mu amee ci dépôt liste yi, mais préfet bi wala sous-préfet bi moom day nekk rek président commission bi, du moom mooy décider. Dafa am commission bu ñuy teg boo xam ne mooy saytu dépôt bi, dossier candidature bi, xool ndax Georges kayit yi mu indi baax na wala baaxul, li ko yoon sant def na ko wala defu ko. Bu ko yoon ne nii nga war a defee sa liste proportionnelle wala sa liste majoritaire, lii nga war a investir wala kii, bu ko deful, commission bi day rejeter sa liste. Maintenant bu commission bi rejeter ne yow sa candidature baaxul, yoon may na la nga dem cour d'appel pour joytu ko foofu. Te loolu liste yu bëri def nañ ko. Bi ñu demee cour d'appel joytu ko foofu, mais cour d'appel dafa jël décision, soit jox leen dëgg, soit mu xañ leen dëgg ba. Ñi nga xam ne aussi ñooy président commission yi de dépôt yi, bi ñu demee ba xam ne ñoom décision bi ñu jël ñoom, par exemple dafa am décision bu ñu jël, ñu dem cour d'appel, ñu ne leen yéen Tegu leen ko ci yoon. Ñoom am nañ la possibilité, yoon moo leen ko may, ñu dem cour
Mais justement ci loolu, sunu correspondant ci Bambey, Babacar Diouf, mi ngi ñuy xamal nii ne fu ci mel ni Bambey googa, waa Wàllu Sénégal ñoom à la dernière minute, campagne bi dem na ba am une semaine, ñu doog leen nangul seen liste. Loolu, est-ce que porté wuñu leen préjudice? Est-ce que loolu jaadu na? Ñoom kon semaine lañ am pour campagne. Te itam, est-ce que yéen sóoraale ngeen ñooña seeni bulletins yu ñu leen war a woteel, war a tànn ci bu bés ba jotaa?
Waaw, loolu kii nañ ko. Xam nga, yooyu mooy yi nga xam ne dañu defoon pourvoi dem ci cour suprême. Ñooñu biñ demee cour suprême, dafa am ñoo xam ne cour suprême daf leen jox dëgg ne ñoom mun nañoo déposer. Maanaam boo demee Matam, Yewwi Askan Bi, ñoom seeni liste ya nekkoon foofu, cour suprême dafa ne ñoom mun nañ jël seeni liste. Mais ñun, direction générale des élections, jël nañ matuwaay bi, tiré nañ liste yi, yóbbu nañ bulletin yi. Donc ñi nga xam ne cour suprême daf leen joxoon dëgg yépp, direction générale des élections jël na matuwaay yi, tiiral nañ bulletin yi ba bulletin yi yëpp dem nañ. Babacar, donc li ma la mën a wax mooy ñooñu dinañ bokk ci élection yi parce que cour suprême moo ko décidé. Te ñun aussi dañuy appliquer décision de justice parce que nous sommes dans un état de droit.
Opposition bi jàpp nañu élection yi dañ koy luubal. Yéen ñi organiser gi ci fichier beeg ñi war a woteeg seen tur fañ ne di boyet boobu ñu naan fichier électoral, ñoom xamuñ lu ca nekk. Nee ñu yéen foofu ngeen di jaaree pour luubalal ñi toog ci nguur gi.
Waaw, xam nga loolu moom waxu, xam nga wax moom yomb na. Mun ngaa wax ne Babacar lii la def wala la, waaye li am solo mooy li ngay wax mu am ay preuve, parce que fichier bi yàgg nañ di wax.
Preuve bi dina jafe di ndax mënuñoo jot ci yëf yi.
Ah déet, si, parce que ñoom bu mettre nañ à leur disposition fichier électoral bi. Donc fichier électoral bi, ñoom yoon def leen may pour ñu mën ko ñu mettre ko à leur disposition 15 jours avant. Donc mettre nañ ko à leur disposition, ñu ngi koy saytu. Donc man je pense que wax ji, bon, c'est de bonne guerre. Wax boo xam ne bon amoo ci firnde moom, boo koy wax aussi, ñun dañu mën a jàpp nekk ne yow da ngay wax parce que peut-être wóoluwoo ñuy organiser. Mais li am solo mooy administration électorale yàgg nañ di organiser élection, yàgg nañ également, am nañ benn pratique boo xam ne également yàgg nañ di ko doxale. Je pense que aussi nit ñi kenn mënu leen teree wax, mais li am solo mooy élection yi nañ ci dem ci jàmm, def ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm, parce que loolu moo ci am solo. Mais ñun administration électorale jël nañ matuwaay yépp yi nga xam ne dañu mën a dem ci élection ba boobaa nit ñi li ñuy wax nii pour mu bañ a am. Mais daal xam naa ne waxu ay soupçon yooyu peut-être ñun Mais
10 secondes. Georges.
Est-ce que scrutin bi du yéex ci yenn diwaan yi nga xamante ne au lieu ñuy voter deux fois, daañu voter trois?
Waaw, loolu day dépendre rek ci organisation président bureau de vote bi. Parce que comme ni nga ko waxee Georges, dafa am gox yoo xam ne dañuy wote ñaari yoon, am ñoo xam ne dañuy wote ñetti yoon ci jour bi. Ñi nga xam ne ñooy wote ñetti yoon mooy ñiy dëkkee ci ville Rufisque ak ville Thiès. Ñi dëkkee ci ville Rufisque, xam nga Rufisque dafa am 11 commune, mais ci biir 11 commune yooyu, ñetti communes yi rek la ñuy voté ñetti yoon, mooy Rufisque Nord, Rufisque Est ak Rufisque Ouest. Dañuy voté pour département bi, voté pour ville bi, voté pour commune bi nga xam ne foofu nga dëkk.
Ah, lu tax waa Sangalkam duñu voté le département?
Si, Sangalkam dinañ voté, mais ñaari yoon la ñuy voté. Parce que Sangalkam dañuy voté pour département, mais bokkuñ ci ville bi.
ville bi
Parce que ville bi ñetti commune la: Thiès Est la, Ouest, Rufisque Nord la, Rufisque Est.
Est-ce que ñooñu heure tëjte bureau de vote yi day wuteeg ñeneen ñi? Ginnaaw ñoom ñetti yoon la ñuy voté, mën naa gën a yéex feneen.
Xam nga tëj bureau de vote moom dañ lay wax ne 8 heures ngay commencer dem 18 heures, mais may nañ autorité administrative yi, bu fekkee ne ca gox ba nit ñi dañoo bari pour mun a voter, yoon may na leen ñu proroger kii yu vote bi quoi. Mais heure tëj bi ak ubbi bi yëpp ñoo ñëpp ci yem.
Jërëjëf Birame Sène, directeur de la formation et de la communication ci direction générale des élections di bànqaasu ministère intérieur.